L'expérience fera face à la jeunesse.
Mbokk yi, mi ngi noonu, Assane Ndiaye la ñu fiy àndal ak waa Bawol Production jëm Arène nationale le 3 juillet. Drapeau Pape Abdou Fall, le grand promoteur. Grand combat bi war a dox ci diggante Kéwél bu Bawol war a jàkkaarloo ak le professeur de Lansar, Tidiane Faye. Mbokk yi, ci bés boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Boy Sey numéro 2. Tek Choc dina fa jàkkaarloo ak Caatu Montagne ak yeneeni sept combat espoir yu war a am ci bés boobu. Waaye nag maa ngi leen di yëgal ni bésu le 3 juillet, face à face bu mag dina am ci diggante Ambulance bu Thiès ak Youssou Ndour bu Balla Gaye. Entrée bi ñaata la? Assane ni dama koy yombal rek, 2000 laa koy def, 3000 ak 5000 francs. Ciy Assane Ndiaye ak waa Bawol Production, ak ñoo mën bés.
Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag maa ngi fi ci HLM Montagne, seet si ndaanaan champion muy Caatu Montagne. Caatu Montagne kenn doot ko présenté, dañ koy bàyyi mu présenté wu, nuyoog suñu mbokki internet yi à travers Baol TV. Ma ñëw nag fekk ko ci goxam, muy waajal le 3 incha Allah ci diggante moom ak Tek Choc. Ku ne xam na ne coow li bëri na, wax ji bëri na, làmb nag nee naa leen affaire de gox la. Ba tax na tey maa ngi ko fekk ak ay papaam, ay xaritam, mooy wane ne que ñu ngi waajal bis bi. Mais lépp lay leer dimanche incha Allah, ñoom ñaar, que le meilleur gagne. Mais lépp rek ñu teg ko ci fair play te xam ne làmb ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, amul leneen. Ku Yàlla may nga jël, ku Yàlla xañ nga jël, Yàlla noppi na. Thiat, maa ngi lay nuyu di la ziar, ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Waaw, auzu billah, bisimilah, ina wax ne Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli seen si ñaari waajur. Waaw, di nuyu mbooloo bi fi teew yëpp, di nuyu sama waa koñ, di leen jégalu, di ñaanal sama papa mu tëdd mu gën a fu mu jóge, di nuyu tamit sama morom papa yi, ñoom ne ñoo ma teewal si bis bi fii ne tey. Di nuyu sama waa koñ, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax, di nuyu soldat bi yëpp, aslam bi. Waaw, maa ngi nuyu zone 3 bi yëpp, di leen bëggee, di woo ñëpp daal ci combat bi, ñoo jàppale seen doom, waaw.
Thiat, ñu gis na yaa ngi waajal bés bu rëy sax la ñuy wax, ndax bés bu ne waaj nga ko, mais mu mel ni bii da cee raw. Tey ñu ñëw ci mbaar bi fekk fi paa yi, ñëpp ñëpp bàyyi seen yitte ñëw toog. Demagoo làmb ja, mais boo gëstoo gis leen, nan lay def ci yow, lu muy yokk ci yow?
Waaw, sant Yàlla rek, duma jooy ma bàyyi ndax ñoom. Waaw, ñoom fu sama bàyyi dama taxawee, ñoom ma fay taxawee. Waaw, gis naa nañu ma jàppee ma comme seen doom buñ jur. Waaw, def ma seen doom, def ma seen sët, def ma seen lépp. Lu ma xewlee ñoom ñu ñoo taxaw si, bàyyi seen yitte yëpp, ñëw jàppale ma. Waaw, di leen ñaanal gudd fan ak wér rek, di ñaan Yàlla bàyyi leen ba ñu fekk samay njëriñ. Waaw, di leen santaat bu baax a baax jeunesse Montagne bi yëpp.
Macha Allah, dañuy ñëw si làmb ji, carrière Thiat. Tey ba ma doon wax ñaata combat nga bëre, ñaata victoire, ñaata défaite, loo may wax?
Waaw, Thiat xale la rek, yàggul dugg si làmb, bëre six combat, benn la dégg defaru. Waaw, Yàlla may ma cinq victoire nag, di ñaan Yàlla combat yi ma jëm Yàlla mayaat ma si ndam mu nekk set.
Sa diggante kan?
Sama diggante ak Tek Choc.
Dinañ fa puus de.
Waaw, yaa ko teree neex.
Thiat mbapat na, ñaata mbapat nga toj?
Mbapat bëri na, toj naa si àll bi, toj naa zone 3 bi yëpp, Fass yëpp dama ko toj ci ay mbapat.
Kon ana drapeau yi ci ron lal bi wala
Waaw, drapeau yaa ngi fees bi dell. Billaay wallaay, dama jël ay drapeau ba sonn barke Sëñ Tuubaa. Ñi ma xam ñu bëri si mbapat lañ ma xamee, moo waral mbooloo bi nga gis nii yëpp. Waaw, mbapat lañ ma gën a xamee.
Depuis kañ nga doon mbapat?
Waaw, mbapat moom dama ko yàgg a fooyee. Bañ na ko ba su ma ne mbapat sax du ma tàggu sama waa écurie, sama boy ko ñu du ma si tàggu kenn. Damay jég saa takk sama ngemb dem bëri ji. Waaw, dem Yàlla suturaal mu ñëwaat ne leen gaañ lii laa gañe woon démb. Booy dal sama ko la ma tax woo ñu ma noonu làmb mbapat amul woote. Waaw, yow yëfu góor la rek, da ngay dem mbapat yaa ma gën a xam, Yàlla suturaal la nga ñibbisiwaat.
Drapeau yi, coupe bi, ceeb bi, si waay lan moo ëpp?
Non, instant bi ceeb bi bëri na, xaalis bi tamit bëri na. Waaw, man drapeau yu ma tombé yu bëri nag, ay drapeau 100 000 francs la gars yi teg. Yu si bëri drapeau 100 000 francs, yu si bëri drapeau 100 000 francs. Saako ceeb bu mujjee jël waa 3S ñoo ma ko jox, mooy 60 jours mbéykee bi. Waaw, ak ay boisson yooyu noonu.
Nag mosagoo jël?
Non, nag bëriwu ma ko, nag bëriwu ma ko.
Da ngaa bàyyi mbapat?
Non, instant bi gars yi ñoo may tere mbapat quoi.
Lan moo tax ñu lay tere mbapat?
Non, instant bi yow gis nga arène bi, dama am problème adversaire dama koy am si arène bi. Boo xëyee la boobu daf mën a bëri, daf champion la, ay lii moo la dàq bëri ak ay dugg na fii génn fii. Moytul sama avance ku ko jël delloo ko. Moo tax xam nga, moo tax ñu tënk mbapat bi. Te bu ñu jógee dem mbapat, demuñu pour daanu, dañoo dem pour bëre. Waaw, dañoo dem pour compétir, dañuy dem pour jël. Te bu ñu demee dañuy wane fulla ak fayda ba jël lu ñu moom. Moo tax nag xëy na bu ñu demee di jël nag, gars yi di gis loolu noonu pour arène bi, pour nga am si combat day xaw a métti trop. Booy bu jël avance premier jour, deuxième jour, troisième jour mu delloowaat ko. Waaw, yaa ma gën a xam.
Thiat, kañ la dugg ci làmb? Kañ nga commencé bëri?
Non, làmb yàgguñu si nag, làmb yàgguñu si.
Ban année?
Làmb su ma juumul ma xool, làmb ñu fi dugg ban année? 2019 lañ dugg si làmb. 2019 lañ dugg si làmb, teg la 3 combats, 3 victoires, quatrième combat ñu dégg mu ñool.
Ndaanaan nga de.
Waaw, loolu la ñu bëgg a doon de, wax dëgg Yàlla. Waaw, moom la ñu bëgg a doon moom.
Ban adversaire nga mus a dajeel mu yomb lool ci yow?
Mu yomb lool si man.
Ban combat moo gën a yomb si sa combat?
Non, sama combat maag dem si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla yëm taxare ko àjjana, Moussa Guy gi. Waaw, combat boobu moo gën a yomb sama combat yëpp.
Ban moo gën a jafe?
Sama combat maa Bébé Guy gi.
Nan la jafe ci naka? Da nga jàpp ne da nga koo mën, yaa koy daan. Lan moo ci jafe jafe?
Non, Bébé Guy gi dañoo ñëw ñu ne ko kii bu tee sa ngem làmb ji jeex, mu ñëw rasu làmb ji yëpp. Dem na ardo trois fois waaye nangul bàyyi, yaa ma gën a xam. Waaw, rasu làmb ji yëpp, jàpp rek rasu, bañ a bëre. Ngem boo ay kor lu kenn xamul, yaa ma gën a xam. Waaw. Teg soog na xam Teg soog na maa lay xaar si ngem boobu nag, dégg nga?
Bakkan bi la ci tegoon.
Bis boo ngem boo ngem boobu damay dóor nga wàcc. Dara la wax. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ayca, gaa yaa ngi encouragé seen bër. Ma ne ko gaa yaa ngi lay encouragé.
Gën a xam, billaahi. Gaa yi Gaa yi ñoo baax rek, yaa ma gën a xam.
Lay yokku fit de.
Gaa yi ñoo baax rek, sama papa yi yaa ma gën a xam ak booy yi nii. Te le 3 boo fi ñëwee da nga xam ne waa montagne dañoo mën a sot ak Sëñ Tuubaa.
Mais dañoo gis ne saa booy bëri rek coow li day bëri.
Waaw, lambu jeunesse la. Te lambu tamit lambu milieu la tamit, xam nga. Booy yëpp xamante nañ. Fii ba Malika booy xamante nañ, fii ba jàmm gën booy xamante nañ.
Loo njëkkee Malika nii? Ndax xam ne adversaire bi fa la.
Non, fa la dëkk sa fu mu dëkk moom xamul ne moom bu kër gu muy romb chaque jour sama nit a fa dëkk. Loolu laa xamal rek.
Kon maanaam da nga am ay soppe biir Malika.
Biir Malika fu muy romb, bu kër bu muy romb chaque jour di xëy wala dem entraînement, samay soppi ñoo fa dëkk.
Moom tamit dégg naa fi am na fi ay xarit.
Non, moom bu fi amee ay xarit bëriwul, day xànju rek. Non, day xaar bon saa day lu wax ni gëmu ko, amu fi dara. Billaahi.
Si say wax.
Fii montagne gars yi ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo. Fii benn boy du senn. Waaw, man wóolu naa booy yëpp, barke Sëñ Tuubaa. Waaye.
Tey sa digganteeg Tek Choc, xam nga fu mu lay yóbbu?
Waaw, Tek Choc champion la ko beneen champion yi rek.
Ndax xam nga fu mu lay yóbbu?
Waaw, xam nañ fu mu yóbbu bu baax a baax.
Fan la lay yóbbu?
Ñoo ngi si milieu làmb te suñuy morom ñoo ngi si kaw, ñu war a bëre ñoo ngi si kaw, te foog ñu xuus dem jëli leen. Waaw, loolu lañ ñaan Yàlla daal, dem jëli gars yi si kaw.
Mais moom nee na yow da ngay xaar ba jamono neex.
Ah, loolu la wax. Ah, loolu ay waxu ngelaw la nii rek. Xam nga Tek Choc cat koo xam, xool kanamam, xool regardam, xam nga cat du tapet, xamul tapet, dëkkul ay tapet, juddoo fu tapet juddoo. Waaw. Loolu demee nag, loolu laa koy wax.
Maay paana yaa ngi seddal xolam.
Waaw, maay pa gaynde la. Mook sama papa la woon, mook paa yëpp. Waaw, sama papa dem bàyyi leen fi. Ñu téye njabootam comme ni ñu ko war a téye rek. Waaw, yaa ma gën a xam, di rafetal chaque jour, ñoom si rafetal lañ dëkk. Fii bu ñu amee combat du ñu fay ndox, robinet bi daf ñu ko ibil gratuitement. Ba Sëñ Tuubaa Mbàkke boo yëpp di naan, di sangu, def lu leen neex, di sibile, di leen jégalu bu baax a baax si dérangement bi nag, ndax instant bi dérangement bi commencé na, koñ bi instant bi kenn mënu am jàmm. Sa guddi booy ñoo ngi déranger. Ñoo ngi leen jégalu bu baax a baax, ne xam ne lamb moo demee noonu rek.
Waaw, affaire de gox la la gars yi wax.
Waaw, affaire de gox la tamit, mais xam nga koñ bi tamit day du ñàkk ñu feebar, du ñàkk ay mag, du ñàkk tamit ay yaa ma gën a xam ñoo xam ne seen yaram du neex.
Mais drapeau bi la.
Non, non, drapeau bi day ñëw, musuma bëre drapeau ñàkk ko, barke Sëñ Tuubaa, billaahi, musuma bëre drapeau ñàkk ko, musuma bëre drapeau ñàkk ko. Drapeau bi du drapeau boobay ñàkk, incha Allah. Di ma seet si waat nag bu neexee Yàlla.
Koy foqati wala da ngay dem jël?
Tek Choc.
Lan nga entraîné, dem jël wala dem foqati?
Tek Choc mu ñëw jébbalu mooy gën a yomb si moom.
Yow laa wax, loo entraîné, dem jël wala dem foqati?
Non, man làmb nu ma si yàgg a ñëwee rek, lii laa bëgg, dama koy jël dem sama yoon. Amul lu may téye, jël lii.
Dem jël nga entraîné.
Dem jël rek, jàpp rek daan ñibbisi.
Indi fan?
Waaw, bu riposé ma dóor ko mu daanu. Billaahi. Waaw, billaahi, billaahi.
May pa. Tey fii du yomb de.
Non, fii du yomb. Fii du yomb.
Affaire yi, ambiance bi commencé.
Non, ambiance commencé na instant bi, boo xoolee ko ñu nu mu demee nii, xam ne ambiance bi commencé na.
Ku la xam ne yow da ngay ruube de, keroog ruube nga, ruube nga fee.
Non, mënut a ñàkk.
Kenn amul jàmm.
Xam nga tamit boo ñëwee si bis fekk bis.
Lan moo xew?
Non, dama ñëw si bis bi rek gis gars yi nema nema la, man xam ne lii du yëfu mbër quoi. Mbër bu demee ba di jaay affaire de noble, affaire de kii, loolu du yëfu mbër quoi. Mbër loo sañ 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 bu waroo ñëw di affaire de noble, yaa ma gën a xam, ndax promoteur bu lay fay moo def lu nga doon. Comme tey da nga war a ñëw neexal bisam daal, yaa ma gën a xam. Amateur yi bàyyi si xel, xam ne combat bi du combat bu yomb. Bu laajee ba xam ne ni ko fay bàyyi, wóor na Serigne Touba.
Combat bi mën nañ ci xaar dem ardo ñëwaat.
Non, non, kii dóor mu toog la. Moom bu jógee dem faju ji. Waaw, dama koy dóor mu teppeeku mu jug dem faju ji.
Wax ko ko.
Dama lay dóor nga teppeeku nga jug dem faju ji.
Moom Tek Choc.
Waaw.
Xam naa ne ndaanaan nga nag, mais moom it ndaanaan la, xam nga loolu.
Waaw, xoolal samay combat nga xool ay combat am rek. Nag bu jëm seeraas rafet dee ñaaw dee. Waaw, yaa ma gën a xam.
Kon Tek Choc dafa am problème ni ma déggee nga.
Non, Tek Choc moo la gën a xam essence problème la nekk ay.
Daa juum si.
Daa juum, xam fu mu Fu mu dugg baaxul, parce que fu mu dugg nii, gars yi ma yónnee yàqamti ma.
Daa juum si avance.
Boo xoolee sama ginnaaw xam ne gars yi ma yónnee yàqamti ma, c'est aw ma temps caaxaan, aw ma temps foo.
Kon daa juum si adversaire bi.
Ba Sëñ Tuubaa daa juum, billaahi daa juum.
Bi mu jëlee noo wax? Da ngaa dugg sa néeg fecc wala da ngaa dugg si ruq fecc?
Non, bu mu dama ko jël comme ni ma jëlee yeneen mbër yi rek, sans pression, sans dara. Waaw, mental tranquille, yaa ma gën a xam. Waaw, ñi may kontaakal ñoo gën a diis fop. Wax dëgg Yàlla, kuy kontaak ay Serigne Ndiaye, ay Benteñe, xam nga ñuy def ñuy ngay dal ak ñoom lu metti, xam nga ñoom tamit, xam nga gars yi ay borom baax lañ daal, di contact ak champion yooyu noonu ñu lay yokk doole, comme nekkul Tek Choc bi moo may téye daal.
Maanaam dóor mu daanu nga koy yóbbu.
Lu Yàlla dem maye fekk jeexul, Tek Choc fu ma ko jàpp laa mujj jeex.
Est-ce que du waxu mbër?
Non, du waxu mbër sax, damay wax loo xam ne moo nekk si man, lu dund si man la.
Des fois li ngeen di signature, li ngeen di wax du ngeen ko lii. Arbitre des sifflé ngeen yàggal te wax dafa métti.
Xoolal sama signature ma ak doomu Yoff, loolu laa ko waxoon. Ne woon naa la fu mu taxaw ma jàpp ko, duma ko daan ko. C'est ba ma arbitre sifflé loolu laa ko ñëw woon. Arbitre ma ko benn pas, dama arbitre dafa ma fekk.
Adversaire est-ce que benn lañ?
Non, kii kurtu la, xam nga kurtu. Kurtu la, kurtu nii la toll, motul nit. Mag la quoi, ça dafa dese, dafa war a kii, dafa war a jubilé quoi.
Maanaam da ngaa bëgg wax moom moo la mag.
Non, fuuf, barke Sëñ Tuubaa, rakam mu ngi suñu écurie di entraîné. Rakam mu bokkal ndey ak baay.
Seen écurie.
Barke Sëñ Tuubaa, rakam.
Rakk bi ba tey dafay ñëw wala dafa xaar ba?
Ba combat bi desee 2 mois la ko gars yi tëbal, dañoo soxla nag, soxla ñu ku ñu saltel. Maanaam xaar ba combat bi jég passé mu ñëwaat, garaawul. Yaa ma gën a xam, mais instant moom tëbal nañ ko. Yaa ma gën a xam.
Maanaam du ñëw.
Amul yàqalaate, gisoo lii yëpp dañu yëpp ndam lañ soxla. Kenn duñu yàqal, barke Sëñ Tuubaa. Billaahi.
Est-ce que du mujjee resté foofu?
Ah.
Bañ a ñëwaat.
Non, mun na ñëw, mais instant yi moom pour l'instant moom na bàyyi ba suñu làmb jàll rek, yaa ma gën a xam. Waaw, à passage di nuyu Serigne Ndiaye bu baax a baax.
Fu jàppale toll?
Waaw, jàppale ñun suñu combat social la. Gisoo suñ ko ñu demee, gars yi ñu ciy jàpp rek, 100 francs 100 francs, 200 200, yaa ma gën a xam, 1000 1000.
Gars yi ñi autorité yi.
Ah, autorité yi ñoo ngi ñëw, mais xam nga tamit yow autorité yi ak nu muy demee rek, ñun am nañ ko xam ne moo ñuy jàppale, muy Cheikh Mbaye. Ñu ngi koy nuyu di ko woo ci combat mu ñëw jàpp si. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, léegi balaa ñu ñëwaat ci combat bi, damay jox si maay paay kenn ñu wax ci làmb ji, après maa yow ñu yeggali. Père, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, di rafetlu seen taxawaay ci suñu gox bi, parce que ñun amuñu dul gox bi, ci amuñu lu dul booy bi, ndax dañ ko juddulu, yar ko, mu yaru trop. Kon donc ndam lu ne mën naa dugg ci biir gox bi, parce que ñoo ay waajuram la woon, ñuy nekk vraiment boobu ba léegi. Liñ doon jëflante ak waajur yi, liñ doon jëflante, teraanga ji ak nekkin bu rafet bi, lépp di rafet. Encadrement li nga gis fii, am na loo xamante ni sax xëy na dañ ko yëgul, moo tax ñëwuñu. Kon jataay bi dina demee na neen. Tubaar fakàlla, macha Allah, tegu na fi mu war a tegu, yaru na, joxe na cër, li muy def gisu ci boppam. Seulement supporters yi ak encadrement yi, ñi mu nekkal, entourage am bi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñoo yanu combat bi, mais moom yanuwul ay mbiram. Bu daanee tey, bu subaa boo ko taseeg moom fii, doo noon kii mooy bëre. Nit day dem day modeste, ca loolu mi ngi ci moom. Am na yar, am na respect. Ñun ñëpp ak moom benn lañu. Fu ñu tase dañuy bëree, ànd ak moom, daanoo jóg, lépp nekk benn. Kon moom ndam mën na ko am. Am na ay ndam, am ay ndam, ca incha Allah dina amaat ay ndam, parce que nit day am cër, nit day yaru, ca loolu lépp mi ngi ci moom. Ca dañ ni boo yaroo, joxe cër, joxe sa bopp, Yàlla moo lay am fu mu la féete. Ci foofu Yàlla na ko suñu borom féete, Yàlla na ko Yàlla defal ay ndami ndami ndam. Kontaan nañu parce que gis nañu aussi ni mu mel ak waajuram, ni mu taxalu waajuram. Ca loolu rek premier gàllaaj la, tafu ci sa wetu waajur, muy guddi muy bëccëg, lépp ngay déy ak moom, nekk ak moom, am ak moom jàmm, di diisoo ak moom, sa dara du ko ump, sa dara du ko réer, loo for teg ci loxoom, loolu rek doy na gàllaaj. Ca loolu xam nañ ko ci moom. Jox na ay grand frère am cër yi mu bokkal nekk ci kër gi, jox na ay dëkkandoom ñi nga xam ne ñu mun dëkkal cër ci koñ bi, jox na leen cër bu mat sëkk. Wax dëgg Yàlla, li ñu xam ci moom lu rafet la ñu xam ci moom, teraanga lañ xam ci moom. Te gis nga fi mu nekk nii, ñoo bokk dëkkandoo moom, nekk nañ fi ay ouvrier, mais ñun ñëpp commencé nañoo far suñuy bagage, ndax bis bi bis la boo xam ne dafa ñor ñëpp, te bis bi ñun ñëpp dañ koy taxee ba mu mat sëkk, ba ndam li ñëw fii ci biir quartier bi.
Jërëjëf. Foofu laa njëkk ba mun nañ ne bëgguñ ko woon mag ñi. Tey làmb dem na ba doon làmb gox, paa yeeg ñëpp a ciy dugg. Bu bis amee ci koñ, ñëpp ay yàkkamti bés bi ñëw.
Comme niñ leen fekkee tey jii nii, mënoon nañ leen fekk ci leneen. Tey seen doom war a génn dem bëre ji, lan nga ñu mën a wax ci diggante moom ak Tek Choc, combat bi nga xamante ne fi ngeen ko teg kawe na loolu?
Waaw, fi ñu ko teg moom kawe na trop, mais liñ ci bëgg mooy jàmm lañ ci bëgg ak salaam rek. Xale yi am nañ yar, am nañ teggin, xam nañu li ñu bëgg ci xam nañ fi ñu jëm. Xam nga ki xam li mu bëgg ci xam fi mu jëm, moom yoonam du xaw a metti, parce que ndam lañ bëgg, dem bëri ci jàmm, ñëw ci jàmm. Loolu lañ bëgg ca naka jekk, loolu lañ daan def. Loolu suñ ko waajalee dañuy dem jël ndam ñëwaat. Ca aussi bi ci topp mooy xale yi dañ leen di ñaax tout le temps rek nan góorgóorlu, parce que boo góorgóorloo rek da ngay àgg fi nga jëm, parce que violence bu mu am foo ak ree la ak wuti ndam ñëw. Comme dañuy wuti ndam nag, nan ànd ak yar ak teggin dem jëli ndam di ñëwaat ci quartier bi.
Jërëjëf père. Papa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Tool na ma jëlee rek. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu di leen balaax ci jotaay bi. Ni ko Male mi waxee, Cheikh Male kii Doudou Maroon, di leen di ñaanal Yàlla ndam rek, Yàlla na jaar fa mu daan jaar te muy seen njiglaay. Dafa am ñoo xam ne nag dañoo mënewul wax ci béréb yi média yi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla la, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Yonent bi ak barke ay ay.
Moom mi moo ci mujjee, kii xale bu ndaw la. Bëri nañu ko féete ginnaaw nii ñoo ko mag, ndax kee ko mag, kee toog ne magam la. Donc mu nekk phénomène boo xamante ne Yàlla daf ñu ko may. Boo duggee HLM, ñun li ñu am ay bachelier, HLM amu ko. Li ñu am fii ci ay bachelier, HLM amu ko. Li doomu aadama di lijjanti, moom li muy lijjanti daal mooy dafa jàpp ne ndamam lii muy wuti wala bëre bi muy bëre, lu mu ci am lu ne montagne la ko séddale. Man nag ma koy sant lu baax tey ñaan Yàlla bés bii Yàlla nañu ci Yàlla may ndaw ci kaw testo boobu. Yàlla nañu Yàlla defal ndam te xaw ma testo la, xaw ma nu mu tudd, xaw ma teg soog, xaw ma nu mu tudd, waaye Yàlla nañu Yàlla defal ndam ci koom. Te it bu soobee Yàlla yonent bi noonu ñu ko ñaane. Teg soog am na problème parce que moom kii dina dem ca làmb ja, waaye ñun paa yi ñoo ngi fii te dañuy bëre nag. Ay doomi sër dañuy bëre, ñun dañuy lu ñu mun dañ ko def, lu ñu mun rek dañ ko def. La lamb moo mel noonu. Defuñu nag ngir yàqal ko dara, waaye di ko def ngir aar suñu doom. Suñu doom bi jaral nañu lu nekk, muy am ay ndam rek di ko tegle, di ko tegle, jaral nañu lu nekk. May ñaan nag moom, comme ni mu la ko wax fii, mbirum social rek moo fi am, waaye bëgg naa itam maire bi nga xam te mooy maire HLM. Dama doon yeew di gis ay drapeau di wax nangam sang, parce que daf ma koy nëbb, bëggul yar googu nag la wone fépp nag. Kii mooy magam ci ma lu topp, même yar googu la kii wone, moom la ñëpp wone, moom la xale yi yëpp wone ci biir koñ bi. Kon nag daal li ñu mën a def daal mooy ku ñu bëgg ku nekk daal, ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ndam ci dimanche bii di ñëw. Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Di ñaan na xale yi ngeen ànd ak muñ rek, yéen ñëpp seen bés a ngi ñëw ci bés yi, ndax ay nit ñu baax rek a ne fii. Yéen ñëpp seen bés a ngi ñëw ci bés, moo xam ci liggéey bi la, moo xam ci njàng mi la, moo xam ci bëre bi. Waaye ni ngeen def nii, jàpp leen ko te ànd ak dal. Xam ngeen seen waay, xam ngeen.
Suñu papa yi dañ cee bokk, te ku bokk ci gétt bi naan ci meew mi, dëgg neexul, sas nañ la nag.
Waaw, di sant Yàlla rek, waaw, di gën a yokkaat jom rek ak ful ak fayda. Waaw, gën a nekkaat suñu entraînement, gën a xam ne gars yi dañoo sas, dañoo yónnee si, dañoo yàqamti. Waaw, dem si bis ba wane jom ak ful ak fayda rek moo ñu war instant bi.
Le trois yaa ak Tek Choc, kuy bëre?
Ma na ma xaar, maay bëre, maay xeex.
Kuy ambiance?
Lépp maa koy def, na ma xaar.
Lan la am ci làmb ji?
Làmb ji bëre daanu ñibbi la si am.
Supporter mi?
Non, kii Tek Choc du am, du ñu supporter.
Yaa ngi duy stade?
Non, sóoraale wu ma ko supporter sax, wóor na Sëñ Tuubaa, dinaa duy Assane Ndiaye stade ba mu kontaan.
Kon moom lan la am ci stade bi, ñoo toog ci ruq?
Non, ñoo toog rek, heure bi jot ñu jàpp ko daan ko mu ñu ñibbiwaat. Waaw.
Lu yomb nag.
Non, loolay am incha Allah.
Ayca, jërë ngeen jëf, ma lay jaajëfal di la kontaane, ah, di jaajëfal suñu bokk internet yi à travers Baol TV. Ma bàyyi la nga nuyoo, tàggatoo ku la neex, sant ku la neex, gërëm ku la saf, nga woo it ñu la neex.
Waaw, di santaat gars yi bu baax a baax a baax. Ku si mel ne sama gars yi xam ne ñoo jógalee gara Chinois ñëw fi, sama gars yi ñoom Moussa, ñoom Lamine, di leen bëggee bu baax a baax a baax, ndax man ak ñoom bu dul dara tamit démb ma ak ñoom la woon, ñoo ko ne ko atelier di ko xuus. Làmb moom ma xaw a tënk, moo tax yaa ma gën a xam, gis sama atelier, gis suma fenn.
Loo fa doon def?
Électricien laa am liggéey, mais làmb ma tënk moo tax yaa ma gën a xam. Di nuyu tamit làmb dafa fiir, fa ngay dallu, yaa ma gën a xam. Di nuyu waa tamit sama grand zik, waaw, ñu ngi koy grand bu baax la si koñ bi, grand boo xam ne lépp lu xew si koñ bi da siy dugal loxoom. Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw, di bëggee tamit jeunesse montagne bi yëpp. Ñi moom sama ginnaaw du ma leen nuyu parce que maa ak ñoom la. Waaw, du ma si nuyu kenn, du ma si bëggee kenn, ndax maa ak ñoom la, ndax fu ma jëm ak ñoom jeexagul.
Waaw, di ñaan tamit Yàlla, di woo waa mairie Aslem ñoo jàpp si combat yi baax a baax, di woo waa mafia Aslem bi yëpp, di bëggee waa Sidi Bissap, di nuyu waa Ga Chinois, waa Sodida, di nuyu sama mag Mouhamed Camara, di nuyu Pa Diallo, di nuyu tamit sama yaay xam ne ñoo fi toog, sama tante yi, di leen bëggee bu baax a baax a baax, di jégalaatu tamit ñoom ñëpp aussi, di ñaan Yàlla combat yi moo jëm, Yàlla may ma seen ndam, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te fekkee sama njëriñ, waaw.
Kàddu gu mujj gi si teg.
Bëre daanu ñibbi moo ko fi xaar, waaw.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, fu mbër ne ma fekk ko fa.